Moom bi ah yow yaa ko moom. Booy téema. Jaxasoo na nag. Acca waa mbokk internet yi, gis ngeen ko noonu ci intervention yi nga xamante ji dégg ngeen ko. Voilà, soxna Ndeye Ndaw Ndeye Sow Layla taxaw na fi, wax na moom tam ak ki nga xamante ji moo di rek élément Bart ak ñeneen ak ñeneen. Donc mën naa ne am na ña nga xamante ñu ngi ñëw fii ndànk-ndànk di soutenir si seen waa ji di Abdou Nguer. Voilà, booy am sa micro yi.
Waxal ma maanaam s'il te plaît. Xoolal sànq dama doon lekk, man la arrêté ba ñu pare. Gars yi naan kii xiif na de.
Waaw, Jàllale TV di leen wax ne rek.
Waa Jàllale ñëw nañ, jàllale nañu Ndeye Sow Leila.
Jàll nekk na mu jàll ba pare sax.
Ah.
Waaw.
Ñëw nañ kon jàllale nañu kii keneen ki ñu tooñ waa jàllale tuuti. Ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Donc ñu ngi ci 15 heures 13 minutes ba léegi. Li nga xam ne moom mooy audition bu Abdou Nguer ñu ngi koy xaarandi lan moo ciy tukkee. Waaye ci ay xibaar interpellé nañu ku ci mel ni Saa Wolof. Image yaa ngi nii may jàkkaar lool. Saa Wolof ak ñenn ci ay gars yi dañ leen interpellé foofu la ca tribunal bi, teg leen loxo. Donc image yi ñi ñu ngi nii. Donc waaw, non, loolu duñ ko, c'est pas kii. Donc Saa Wolof interpellé nañu ko ci li nga xam ne moom mooy ca tribunal ba. Waaw, ci xibaar bàyyiwaat nañu ko moom Saa Wolof ak ñañu jàpp ndooloon foofu fi nga xam moo di ca tribunal ba. De defal naa nga ko baax. Source A yéen tamit nag, Source A bàyyi leen li ngeen di def. Ah, en tout cas ñu ngi leen di fàttaliwaat yéen ñi deewlu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy suñuy live ci internet bi, di leen xamal ni depuis jamono ji nga xamee ne mooy 11h30, Abdou Nguer ak les deux journalistes yu Source A ñu ngi ci biir section de recherche, ñu leen di daal di déglu yitteel rek kàddu yi njëkkati woon ci faatu kii di Mamadou Badio Camara. Depuis loolu itam yéen a ngi gis ay intervention ci ay jegeñaale Abdou Nguer. Ndeye Sow Leila ñëw na fii, ku ci mel ni sax Thiam ambassadeur, kenn ku ci nekk am nga kàddu yoo yëkkati. Moom Ndeye Sow Leila nag mu ngi interprété wala bokk gis-gis bi mu am ci kàddu yi Ousmane Sonko yi fële ca biir Assemblée nationale, di wax ni dootuñu toléré ci yenn dérive yi ci ay kàddu wala yenn tuuma yi nga xam ne nit ki da koy teg ci kaw ndoddug nit. Moom en tant que premier ministre dana ci daal di dugal loxoom. Moom nag dafa jàpp ne ab xupp la boo xam ne daal moom la leen bëgg a xupp, waaye moom nee na du leen mës a seetaanee noonu wala bokk Ousmane Sonko du leen xupp, te itam du tax ñu daal di deltu ginnaaw, du leen tere wax itam lu ñu bëgg a wax ci réew mi, seen xalaat fokk rek dinañ ko daal di génne. Donc nag ci gàttal ki nga xam ne moom moo di ma fàttaliwaat leen xibaaru sànq bi ma leen jox bi, ku ci mel ni ay influenceurs patriotes lañ ko daal di tuddee, Lamine Niass, Lamine Daaru, Saa Wolof, ñoom ak yeneen ñaari nit la ñu tegoon loxo, waaye il paraît que bàyyiwaat nañu leen ñu daal di féexaat nekkaat ci seen i yitte. Donc nag muy loo xam ne moom moo jot a am foofule ca tribunal. Donc nag ci fàttali rek ba léegi ca tribunal boobule, mbirum Simon Faye moom defeere woon nañu ko ci kanamu parquet bi, di ko toppee diffusion de fausses nouvelles, mooy wasaare xabaar boo xam ne wérut ak delluwaay ba mëneesul jàpp ne delluwaay bu wóor la bu ñu mën a gis ne daal mënees na caa sukkandiku wa daal di koy dëggal. Leneen li ci toftalu itam, Mansour Faye convoqué woon nañ ko foofu la ca division des investigations criminelles, ginnaaw bi nga xamee ne nag boobu ba léegi ñu ngi nemmeeku waxtu bu bëggee tukki rek ñu daal di koy bloqué. Démb rek ñu ngi xamle ni Racine Sy itam bu King Fahd Palace moom itam jotoon nañu ko daal di bloqué ci aéroport ba, waaye mujj na ñu daal di am ay xibaar yu wóor ci ne bàyyiwaat nañu ko mu daal di wéyal ci li nga xam ne moo di ab yoonam ci li nga xam ne mooy tukki googee mu bëggoon a amal. Donc nag passage bu Ousmane Sonko foofu la ca assemblée itam am na ay proposition de loi wala boog ay projet de loi yoo xam ne daal dinañ ko daal di.
Fas yéene yóbbu ci assemblée bi, bokk na ca luy lu yitteel lanceur d'alerte yi, lu leen mën a daal di aar. Bokk na ci itam lu jëm ci déclaration de patrimoine ak la ca war a aju. Bokk na ci itam ay réformes yi ñu war a indi ci OFNAC, di kër googee nga xam ne dafay saytu lépp luy ger ak lu koy dooleel ci am réew, luy fexe daal ba mën a nasaxal ger gi ba ger dootul amati mukk ab wàll ci doxinu réew mi, ci suñu économique mi ak lépp. Donc ñu jàpp ne daal xibaar yi loolu bokk na ci gën a fës yu ñu mën a dëggalagum ci jamono ji. Donc ñu gis ne itam moom premier ministre Ousmane Sonko, ci ay kàddoom foofu la ci biir Assemblée nationale, bokk na ci lim doon addu ci wàllu justice. Dafa jàpp ne tolérance bi ñu amal ci doxinu yoon, yoon nag warta am génn yéexte gi, fokk rek nag ñu daal di am loo xam ne tolérance zéro lañ ci war a defal, lu ci mel ni ay diffusion de fausses nouvelles, yu ci mel ni itam toog rek di nekk ci deru jàmbur, maanaam dugg ci vie privée nit ki, di attaquer nit ki, di ci boole njabootam ak li ci aju. Loolu la ni kenn dootu ko toléré ti, ndax nag dañu nekk ci dëkk boo xam ne naam état de droit la, waaye wareesul daal di bàyyi rek doomi aadama yi nu leen neex ñu waxee, lu leen neex ñu daal di wax. Loolu taxul ñuy wax état de droit. Donc état de droit dafa am ci ay base yoo xam ne ci lañ koy daal di teg, muy base boo xam ne respect itam daf ci bokk, daal di mën a bàyyi vie privée doomi aadama yi. Bu ñuy wax, nañuy débattre ci ay débat d'idées ak itam lu ko mën a daal di ñoŋal ci suñu penc mi, waaye bañ a dugg ci débat yoo xam ne daal c'est des débats inutiles. Donc nag ñu jàpp ne premier ministre bi Ousmane Sonko, sur des questions politiques foofu la ci Assemblée nationale, indil na ci ay réponses. Waaye yeneen questions yi nga xam ne dafa yitteel ay département ministériel ya fa teewoon, kenn ku ci nekk buñ ca sampee aw laaj, daf koy bàyyeek ñooñu ñu addu ca, parce que kenn ku ci ne, li wolof di wax, sàmmkatam mbott moo xam ba cay soox. Département bu mu mën a doon, kenn ku ci ne la nga cay yoral sa bopp yaa ko mën a xam, yaa xam la ca biir ak la nga mën a tontu ci yooyu lépp laaj. Mooy tax lu ñu becc ci wàll wi mu bàyyee kook ñoom. Waaye nag lu ñu indi ci ay question de politique yoo xam ne en manière générale daf koy daal di yitteel, moom Ousmane Sonko dafay jug tontu ca, indi ci ay leeral. Gis-gis yi nag wuute na ci passage am tey foofu la ci Assemblée nationale. Ñenn ñi jàngat bi ñu ci amal rek mooy dafa mel ni yëf yi tegul woon rek ci ay débat d'idées, amul débat boo xam ne daal dafay waxtaan ci économie bu réew mi ak li ci aju, waaye daf ko teg rek ci tontonte ak yoo xam ne daal c'est des réponses politiques. Ñenn ñi jàpp ne niveau wu assemblée bi di ñu gis ni musta am ci Sénégal, te itam assemblée bi am nañu ay député yoo xam ne c'est des députés yu taxaw lool ci mën a daal di gën a ñoŋal seenub liggéey, waaye itam gën a saytu action gouvernement bi. Fu ñu teg seen tànk rek ñu daal di koy xool, saytuwaat ko bu baax a baax a baax a baax, ba yu bare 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 du ñu bàyyi mukk muy jàll te jaarul ci ab yoon. Donc ñu jàpp ne daal assemblée ni ki tey jii, li ko dalee 10 waxtu ba lu ko romb, 10 waxtu ci suba gi la fa Ousmane Sonko daal di teew ak gouvernement am. Ba ñu demee itam abordé nañu fay sujet yu wuute ci wàllu actualité, waxtaanee nañ ko fa. Donc lépp itam am na ay njureef ya fa tukkee. Ousmane Sonko bokk na ci njureef yooyu ay proposition de loi yoo xam ne daal gouvernement bi dana ko teg jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooy lanceur d'alerte yi, lu jëm ci wàllu OFNAC ak réforme yi ñu fa war a yóbbu, lu jëm itam ci déclaration de patrimoine. Yooyu yëpp Ousmane Sonko, premier ministre, jot na ko daal di xamal gaañ yi. Ba tey itam ci wàllu doxinu.